La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Te Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima moom lu àdduna sépp xam la, lu àdduna sépp teg bët la, lu àdduna sépp nangul la tam. Te képp koo xam ne suñu borom def na ci yow dara baa nga am xol bu rafet, nangul nga Cheikh Ibrahima ak foo mën a yaakaare ak foo mën a bokk, nangul nga Cheikh Ibrahima, ndax jëfam ci Seexul Xadim moo waral loolu. Diggam ak Sëñ Tuubaa nag dafa sori sori waay boo xam ni loo ca wax am loo ca bàyyi, ndax ci jaxasoo gu yàgg démb te baatin boole leen ak sunu borom tabaraka wa taala. Boo ci indee benn rek wala ñaar rek day doy, ndax boo ko toppoon ne doonu lu jeex ci diggam ak Sëñ Tuubaa. Danaa ci indi benn boo xam ne Cheikhul Xadim da ko woo bis mu ñëw, mu am lu mu ko liggéeyloo ba mu ñëw, mun ko Ibra Fall, mun ko Mbàkke, mun ko taalibe ak sëriñam, duñ bokk pays buñ nekk. Bis ni ki tey pays bi ma nekkoon jógee naa fa jox la ko, jàllaat ci beneen pays. Foofu Cheikh Ibra jaar na fa ak Cheikhul Xadim. Ba ca toppaatit wax naa ko ñëpp di ko dégg, li tax jëf yi ngeen di jëf mat sëkk te ñëpp naw ko mooy Cheikh Ibra daa mus a wàcc ci diggam ak Cheikhul Khadim. Nettal naa ko fu ne, mooy wéradéem googu bëgg ba ca Sëñ Tuubaa yónnee ay ndaw ni leen seetal ma ko, dara méttiwu ko lu dul liggéeyal ma, yaramam boobu dara méttiwu ko lu dul liggéeyal ma, te neewoon naa ko sunu borom gërëm na ko, yonent bi gërëm na ko, gërëm naa ko bu mu defati dara. Bañ jógee bay dem mun leen bu ngeen demee ne leen Ibra Fall na ma wutal sondeel suba liggéeyal Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bañ ñëwee seet si ko mu ne leen lu mu leen jox ku seet nit da nga am loo ko jox, ñu ne ko loolu la danoo yónni woon waaye joxuñu woon dara. Mu ne ah kay jox na leen de, da ngeen a xamul lam leen jox, li may faj ci seen bët yi ngeen may xoolee la ko def. Ñu wax ko yóbbante bi sëñ bi mu ne bu ngeen demee nee leen ko nag gannaaw moo wàccu ci diggante ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man duma wàcc sama digg ak moom. Loolee nag la Cheikh Ibra topp di ko topp di ko topp tey jii ba gis nga yéen ñii adduna bépp leen naw ci jëf, ndax li ngeen jëfal Cheikh Mouhamadou Mountakha barki démb rek, waxuma la taalibe murid waaye ku dib jullit rek naw na leen ci, yéem leen ci, ndax musta am ci kaw suuf. Fan yu néew ngeen defar ci jàkka foofu ci barab bi, loolu moom yaakaar naa ni ba yoonu murid sosoog léegi man kenn laa ko mos a gis, musta am, te yéen la ko Yàlla jagleel. Yéen nag la Cheikh Abdoul Ahad waxoon, loolu laa gis ci yéen, te moo leen ko digaloon itam. Daf ne woon kër Sëñ Tuubaa dafa am mbañ, kër Cheikh Ibra am mbañ. Mbañul kër Sëñ Tuubaa mooy ñàkk a joxe ndigal, mbañum kër Cheikh Ibra mooy ñàkk a jëfe ndigal. Waaye benn ndigal bu jóge ci kër Cheikhul Khadim du kër Cheikh Ibra defee su ko musta am. La Sëñ Abdou Sakkoor waxoon Sëñ Abdou Lahad it yéen a nga ca boobu ñuy yokk jumaa ji, addiye yi di ñëw, keroog ba muy ñëw Sëñ Abdou Lahad da ko dafa berndeel ay xar yu baree baree bari. Bañ ko indee ba mu dikkee ñu tegal ko lépp ak ñi mu àndal, mu ni daara ji de amoon naa fi mbokk muy soxna Rama Mbay mi tey. Ñu ne ko waaw, mun dem leen ni ko na ma defal laax ak daqaar. Bernde yet ñu joxe yëpp ñu andi defar laax ak daqaar, mu dikk mu jariñoo ko. Bi sëñ bi ñëwee mu ne ko Mbàkke di gis naa bernde yi, waaye loolu daa warul sama diggante ak yow. Ana lu war sama diggante yow? Nekkal fa sa baay nekkoon, ma nekk fa sama baay nekkoon. Sa baay joxe ndigal la daan def ñu jëf, sama baay dañ ko daa jox ndigal mu jëf, nan doxal loolu suñu diggante, waaye teraanga warul suñu diggante. Loolu mooy jikkoy Baay Faal, mooy melaw Baay Faal. Ñëpp leen naw. Sëñ Abdou Lahad it boo gisee njabootam googu mu jëmbatoon ko ci biir Baay Faal yi, cërub Seex Ibra Faal la xam ci Sëñ Tuubaa ak rëyaay ba, te li ko Sëñ Tuubaa di jur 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 mu bëgg a sàkku ci Sëñ Tuubaa yëf yi boppam, mu jël njabootam googu tey tàbbal leen ci biir Baay Faal yi tey. Mu ñooñee fa nekk xam ngeen leen, jarul may tudd seeni tur. Ba mu leen fa indee itam kenn ku ca nekk su weeru koor masaa dikk day jël limu xaalis bu takku, jël la ñuy jariñoo ci ay ceeb ak yëf, yónnee ko doomam jooju ndànk ni ko bu ko kenn man ci ndogu Seex Ibra Faal yi, te xam na ne ci moom lay jëm si, waaye noonu la ko daa doxale, ndax xam li nekk ci Seex Ibra Faal ak ni ñu war a sàkkoo ci moom. Mënee su la misaal mbirum Seex Ibra, buñ ci duggee day sori ba jéggi dayoo, waaye Seex Ibra moom ku dib jullit ak ku yaakaar Sëñ Tuubaa waroo yemale Seex Ibra Faal ak kenn, ndax daa yemale wut Sëñ Tuubaa ak kenn. Ndax Sëñ Tuubaa dafa ne Ibra Faal day damaa xajut ci xolam ak dara, maanaam daa fees xol bi dell rek boo xam ne dara desu ci. Loolee nag mooy liy wéy, moo fi dox ba na ngeen siitam.
Te dara soppeeku ci, day gën a yokku rek. Bala noo xam Cheikh Ibra Fall nag di bis penc, su boobaa la ñuy xamee Cheikh Ibra Fall ay kan ak daraje suñu borom yi mu def ci moom, ndax moom sunu borom a ko booleeg Seexul Xadiim, moom du lu ñuy nattable. Ndax Sëñ Abdou Lahad daf maa mas a nettali ni Sëñ Tuubaa dafa wax ni bi nga xamee ni sunu borom tabaaraka wa taala bindagul ruu yi, coobareel Yàlla li ko tax a jóg moom la doon andi. Mu ne bi suñu borom bindee ruu yi te yebaligu ko ci jëmm yi, da leen a dajale ci benn barab, ruu yi mas ma si mu tiim leen, wax ak ñoom, daal di leen limanil mulkul yawma. Nee na boobee la suñu borom jagleel yu ruu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jëkk a tontu ni lillaahil waahidil qahhaar, mu ne ko def naa la ngay gën ci mbindeef. Nee na booba coobareel Yàlla dox foofu, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëflante ko ak suñu borom lu tax mu def ko muy gën ci mbindeef, waaye coobareel Yàlla ñëw foofu. Mu daal di yenkee walaat roog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, may ko mu ton, may ko mu wax laaj, mu taxaw wax ne kuy ànd ak man ci liggéeyam suñu borom bi, mu jagleel suñu yaakaar te yëg ëllëg muy Seexul Xadim, mu jëkk a tontu, mu ne ko def la ngay Xadim Rasul. Boobee nag foofee ñu leen tànnale nag la Seexul Xadim it laaj ñi muy jëkk a àndal ci liggéey bi, seen sunu jëwriñ ju baax ji ci Seex Ibra Faal jëkk a tontu, mu teg ko fi mu ko teg. Du deñ ba saa di taxaw. Ab cër dëgg ngeen am, amu leen kenn ku ngeen yées ci biir yoonu murit, ñëpp leen war a roy te naw leen te teg te it teg seen tànk fi ngeen ko war a teg. Yëmu leen ak kenn, mën naa ko war, ndax Sëñ Tuubaa moom bëgg dafa fort. Al mar'u ma'a man ahabba, ci bëgg la ñuy rawaatee, te dafa seey ci Sëñ Tuubaa, seey ci Sëñ Tuubaa ba jeex ci tàkk. Njabootam gépp it noonu lañ def. Kon Yàlla na leen Yàlla jàppale te taxawu leen. Ku yaakaar Sëñ Tuubaa siggal ngeen ko ci jëf ak i wax, ndax Sëñ Seex Muhammadu Muntaxa mii li ngeen jëflante moom teg nañ ci suñu bët. Ku yaakaar Sëñ Tuubaa ma nga ci biir. Ndam li ngeen am bëkk dim biñu daata màggal, ndam lu ko gën a rëy ci kaw suuf amul. Te ba yow man xiyam Sëñ Tuubaa dana bokk ci ñi ngeen di puukar, ñi Sëñ Tuubaa puukarewoo, waa kër Seex Ibra daañ ci bokk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.